Importance. Babacar Touré, maa ngi la dégg nga naan Abu Silla la, Abu Sil la tudd, mais loolu du information, parce que bu la police yi jàppee dinañ xam ñaata carte d'identité nga mos a am ak passeport. Loolu du information. Information bi ñu bëgg a xam mooy lan moo tax Atepa organiser ko anniversaire biir këram ci professionnel. Professionnel liggéey rek ngeen war a sekk, te Atepa du ko ndaw. Lan la war a sekk ak moom ba defal ko anniversaire biir këram? Lan la war a sekk ak moom ba boole kook doomam bu jigéen, doom ju jigéen nga boole kook homme d'affaires? Lan la sekk ak moom ba ànd ak moom avion dem ba Arabie Saoudite? Lan la sekk ak moom ba laaj ko 10 millions pour dugal ko club investisseur? Yéen waa club investisseur, kon Atepa day jaay place. Moo tax ngay gis homme d'affaires yoo xam ne amuñ bitik, amuñ sarab ndeyam, làmmiñ bu rëy rek dugg club investisseur. Mais club investisseur, baykat bi am 20 millions chaque année sax war na cee bokk, parce que mu ngi investir dara ci réew mi. Mais da ngay gis ku nekk club investisseur di mbaraane affaire bi ci biti, je suis le ndeke woo Atepa day jaay place, parce que laaj na booy bi 10 millions pour dugal ko ci. Ba pare wax booy bi na ko fay 800 000 pour mu defaraat kër Ben Salman, maanaam plan 800 000. Jot xooni lii plan 800 millions. Amir Abo 800 millions la ko laaj pour defaraat kër buur bi yiñ ci war a defar, plan 800 millions. Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Maa ngi live te li ngay wax nit ñaa ngi koy dégg, doo ma may ba ma pare.
Waaw, kon baax na.
Donc ubbil naa leen commentaire yi pour benn 5 minutes, dama koy tëjaat, commentaire leen mu gaaw. Léegi déglul.
Ñëw ñu jox xaalis. Am na ñi nga xam ne dem na leen seeti, ñooñu ils l'ont envoyé, li tubaab di wax envoyé paître. Mais dafa taseeg benn soxna boo xam ne soxna soosu moo dem comprendre ni daf ko escroquer plus de 100 millions de francs CFA. Soxna si daa di ko porter plainte. Keroog ñu convoqué ko ca samedi ba ca dikk ca saasi la gëmloo ay enquêteur ne moom xaritu président Diomaye Faye la, xaritu Ousmane Sonko la, waaye it gëmloo nit ñi ni li nga xam ne mooy dernière visite bu président Diomaye Faye def fële Arabie Saoudite, moom moo ko organisé. Su ma leen waxee loolu rek dafay mel ni yàq-yàq yi fële yam, déedéet ci.
Ndaw si nit ku baax la, Taal la sant. Ndaw si Taal la sant. Waa ji daf ko tegal audio Sonko, dafa am lu mu sekk ak Sonko. Non, bugguma lii nekk politique quoi. Sonko na am jàmm rek defar réew mi. Dama bëgg suma message jàll, moo tax du ma insister ci lu yan audio la ko tegal ci Sonko. Ñoom ñaar la, damay aj foofu parce que réew buñ ko bokkee, buñ demee ci penc bi, dafa am nu ñu war a communiquer quoi, tu vois. Ndaw si yëkkati 100 millions jox ko, mu xam ne du sotti. Atepa waxtaan ak ndaw si pour mu porter plainte pour waa ji suux, parce que mook Atepa dañu ànd. Waaw, lii dafa bëgg a da yàq suma life. Mook Atepa dañu ànd ci lu bari. Atepa dem ba xam ne ki ma doon dóor ñaf na suma xoon. Léegi ñoom ñaar bëree bukkeek mbaam la, kii daanu kii yéeg, kii daanu kii yéeg, kii daanu kii yéeg. Atepa nag mooy yónni Babacar Touré pour nit ñi ñëw mu doon lu bari mu mën cee génn. Lii mooy deal bi. Niñ naxee Matar Diop, niñ naxee Atepa, ku dëgërutoon ñu nax la. Ça veut dire que mu ngi def Atepa victime. Déglu leen, mi ngi def Atepa victime, te Atepa ci vidéo bi moo noon kii mooy noppi Salman, mooy bëtu Salman. Ànd ak moom dem Dubaay, boole ko doomam ju jigéen, defal ko pati, laaj ko 10 millions pour dugal ko club investisseur. Mu ne Atepa victime la parce que xaju Atepa la, mu ngi koy bëw bëwal. Déglu leen wax ci.
Mais pour won leen ni ci nax Pierre Goudiaby Atepa, ku mu si jege woon ak li nu yoroon, boo dëgërulee tuuti ñu nax la. Mu won leen deuxième partie ci li nga xam ne moom lañ defee seen vidéo bi, ngeen gis ko.
Yaa ngi dégg, maanaam nee na Matar Diop Subatel moo ko présenté. Maanaam kii dafa yëpp, maanaam gis nga duul dafay am harmonie, mais pour mu am harmonie faaw nga respecté ñi lay déglu. Fi mu nekk dafa dénigrer Atepa maanaam muy wane ne Atepa amul xel. Fi Atepa jaar yëpp dañ ko indil vidéo rek nax ko mu pëccëx. Kan moo nax Atepa? Matar Diop Subatel, manager musicien, Cheikh Yérim Seck journaliste, ñoo nax Atepa mu mag mi ngeen xam. Xam nga lii yëpp yëpp personnalité Atepa la quand même. Yëpp personnalité Atepa weesuwul wax ji. Yëpp personnalité avocat, yëpp personnalité Atepa weesuwul lii. Dégg leen mu teg vidéo bi ngeen dégg.
Abo di président Stam Global Business, mais aussi di conseiller spécial de His Royal Highness Prince Mohammed Ben Salman Ben Abdelaziz Al Saoud, premier ministre, prince héritier d'Arabie Saoudite. Di wax ne kontaan naa trop ci sama gan gi Hussein, di koo xamante ne recevoir ko fii Sénégal daf may neex trop, ndax liggéey yi ñu am man ak moom ak liggéey bi ñu seq da nga xam ne jot na ko leeral fii, ñu seq ko ak gouvernement Arabie Saoudite pour jàppale Afrique. Ku am solo la ba noppi ñu seq business yu bari, ndax sama société bi nga xam te ne mooy Stam Global Business nekk Dubaï, nekk Riyad, nekk Côte d'Ivoire, nekk États-Unis, nekk Nigéria ak Sénégal, fii yëpp ci loxoom la nekk. Kon kooku am naa ci moom confiance bu rëy. Mu xam ci man lu bari nag, vraiment lu mu mën a wax, parce que du un an la ñu ànd wala 3 ans wala 4 ans, ànd nañu plus de presque 17 ans. Jaxasoo trop, muy kilifa tamit, di nit ku baax. Vraiment ma kontaan trop nag ci recevoir ko fii, ndax lu bari seq nañ ko ci sama diggante man ak moom.
Man Ousmane Sonko foog ma jege ko ko xam wala moom ci boppam, pas pour politique. Man moom Amadou Ba laa, Macky Sall laa, lii moom du bugg muy leer saa su ne. Mais est-ce que xam nga ne rendez-vous Diomaye Faye, rendez-vous Diomaye Faye ak roi Ben Salman, Atepa moo ko yàq parce que dafa bëggoon Sonko dem, te Abu Amir bii génnul ci rendez-vous boobu. Maanaam dafa bëri yu jaxasoo yoo xam ne bugguma topp Babacar Touré ba teg ko à l'étoile ci mbedd mi, du waxi mbedd. Mais Atepa mi mu bëgg a setal mënta set because he is not innocent. He is not. He is not.
Prince yi may liggéeyandoo. Yàlla def aussi muy nit ku baax.
Amir Abo mooy wax ni.
Nit ku fonk liggéey vraiment, di sama xarit nag, teg ci ñu jaxasoo trop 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 trop. Kon moom dama koy wax ne ko rek agsi la jàmm ci Sénégal. He said, "Welcome to Sénégal. So this is your second country." Dama koy wax ne ko rek.
Waaw, waa ji ngeen gis noonu mooy Abu Amir Silla wala boog Abu Amir Mbacke, parce que waxtu wii may wax ak yéen, même la division des investigations criminelles mi nga xam ne moo ko jàpp, placé ko sous mandat de dépôt, déféré ko, xamuñu lan mooy tuuru exactement. Ci tuuru Abu Amir Mbacke lañ ko daal di jëbbal li nga xam ne mooy brigade, mooy comment on appelle, le parquet financier, parce que parquet financier finalement mu hérité le dossier, pour vous montrer la gravité des actions bi nga xam ne waa ji moom la defee. Bëri na ay kilifa yoo xam ne waxtu wi ñu ngi may seetaan, ñu xamal leen ni sans que seen identité peut-être ñu divulguer ko, baax na ñu jege le parquet financier, wax leen fi ñu jàpp.
Yéen a ngi dégg. Léegi pour sauver Atepa, faaw nga dugal ay victimes ba pare créer news Sénégal. Atepa mën di ko yónnee ne waa jëm leen boole woon daf ko trompé, trompé na diw. Léegi moom la Babacar Touré di def appel, mu ne képp koo xam ne Abo Amir Mbacke Sylla jëflante na ak yow, ñëwal ci parquet financier nga wax ko fa. This guy is very funny. Ki ay ree la may def, déglu leen.
Yoo xam ne waxtu wi ñu ngi may seetaan, ñu xamal leen ni sans que seen identité peut-être ñu divulguer ko, baax na ñu jege le parquet financier, wax leen fi ñu jaar ak waa ji, parce que ci li ñu xam ay millions yu millions yu bare yoo xam ne tey moom la ñu xalaat ni jaar na seen loxo. Mais yemul ci loolu rek. Waa ji li tax kaam garaaw Mooy dafay enregistrer ay nit, mais deux.
Yéen a ngi dégg. Léegi comme xam na ne, déglu leen wax ji bu baax. Mu ne koo xam ne nii dégg nga waa ji, ñëwal def sa plainte ci parquet financier pour dossier yu bari. Atepa mën a lay international ndax lam def ak waa ji la ñu dugalante milliards yi dox seen diggante dafa bari. Te su cas bi continuer, wallaahi di ngeen ci dégg Ousmane Sonko, ndax milliards yu jóge woon Arabie Saoudite ñëw ci Sonko ak li Sonko seqoon ak waa ji mu ngi fa ak li mu sekk ak Jomaay. Neen dem rek. Léegi wax na ci loolu ba pare mu bugg dossier yu bari. Déglu leen la muy waxati.
Waa ji li tax kaam garaaw mooy dafay
Léegi xam na ne waa ji am na audio ak Atepa. Atepa di ko garanti ci lu bari, di ko promettre ci lu bari, di ko wax lu bari. Xam na ne waa jaa ngi ko yor. Léegi nag Babacar Touré xamul guerre bi fu muy mujjee, ndax waa ji tam dafa am ay mbokk, am bëgg-bëgg, du nangu ñu saam ko. Babacar Touré xaji Atepa bi di boobu wane na waa ji day enregistré nit, day def artificiel. Déglu leen la muy wax, lu tax mu di ko wax, déglu leen.
Enregistré ay nit, mais deuxièmement dafay utiliser li ñuy wax l'intelligence artificielle, maanaam am un bout de phrase ci li nga wax, mu dem mu monté ko, wax loola loo xam ne waxuloo ko.
Artificiel sa tuuti voix lay am rek yokk, ça veut dire que am na tuuti lu tuuti, loolu nag mooy li authentique. Mu ne waa ji tuuti lay am yokk ci artificiel, li tuuti li mooy li authentique. Loolu lay daw mu génn ci Atepa, ndax bu génnee rek mu ne dafa am ku mu toogal téléphone na ko ma paas la Macron, waa ji xàmmee baati Macron. Kon artificiel nit ñi dañ koy xàmmee, mooy li ma waxoon rek, artificiel mënut a nax kenn. Ku ñu fi am sa artificiel waroo tiit, waroo ragal, ndax logiciel yi ñoo koy wane. Na wax wax ji.
Mille fois si quelque moom mi nga xam ne il est capable de ça, la même chose def na ko à plusieurs reprises, jël téléphone woo nit ne la muy waxtaan ne la maa ngi nii ak le président, ak le prince Mohammed Ben Salman, mu paas la ko nga waxtaan, foog ni moom ngay wax, fekk intelligence artificielle moom lay utiliser. Waxtu wi may wax ak yéen nag, c'est toute la République qui est secouée parce que xamuñu kan la enregistré, xamuñu.
Ma ne ndax yéen ñi xamut ab Amir Abo Mbacke si la, yéen a ngi ci danger? Non. Ndax ragal ngeen seen audio génn? Non. Waaye ñi ragal seen audio génn ak seen appel enregistrement téléphone yi, lu tax ñu ragal ko? Parce que dañoo wax. Waaye wax ju cotteeku da ngeen koy xam dëgg, da ngeen koy xàmmee. Ay nandite ngeen, formé naa leen, waaye man formé naa leen nandite ma. Réew mi nan leen defee, réew mi nan la ñuy war a dawee, nan la réew mi di war a dawee ay appel téléphonique yu ñu enregistré lu si ñoon ñun waxuñoo ak moom di. Pourquoi réew mi war a daw ay audio? Yónnee wuñ ko audio di, lu tax ñu koy daw? Waxal sa patron Atepa mi doon wax ak moom, ñu si yónnee ko ci.
Xamuñu, fekk intelligence artificielle moom lay utiliser. Waxtu wi may wax ak yéen nag, c'est toute la République qui est secouée parce que xamuñu kan la enregistré, xamuñu kan la waxal dara.
C'est pas vrai.
Du tout li wóor ba wóor mooy ki nga xam ne mooy bu fekkee ne président Bassirou Diomaye Faye xamu ko, kii di président Ousmane Sonko amul benn yoon bi nga xam ne au cours de ces 3 dernières années ci li ñu xam waa ji jokkoo na ak moom.
Xoolal ne muy setalee Sonko, maanaam to Babacar kii bilaay Sénégal ñi ñuy wax dañoo am xam-xam, dañu muus. Man den may xoola, déglu leen bu baax. Nee na li ñu xam mooy ci 3 dernières années yi waa ji waxut ak Sonko. Ça veut dire que avant 3 dernières années mu ngi doon wax ak moom. Ndax soo koy jàng ñu ne la bu yàlla ji tawutoon ma dem añi, loo ci déggee mooy yàlla ji taw na, parce que taw baa tax año. Dañoo jàngi woon nag. Déglu leen la muy wax, maanaam setal gi muy setal Sonko dafa dugalaale Sonko. Kilifa yenn situation yi ñàkk koo tudd mooy setal ko, mais respecté wul population, foog ne ay mbaam xuux ngeen. Déglu leen, mu ne li ñu xam ci 3 dernières années waa ji waxul ak Sonko. Ça veut dire que da doon wax ak moom avant dernière. Xam nga su ma jabar, sa jabar kañ nga ko gëj a laal? Weer bi passé, mooy balaa weer bi yaa ngi ko doon laal. Sooy jàng naxu bu yàlla ji tawuloon nga dem añi, loo ciy dégg mooy yàlla ji taw na, taw bee la tere añi. Déglu leen.
Bu fekkee ne président Bassirou Diomaye Faye xamu ko, kii di président Ousmane Sonko amul benn yoon bi nga xam ne au cours de ces 3 dernières années ci li ñu xam waa ji jokkoo na ak moom. Mais li wóor mooy Kenn xamul li mu yàq lan la, kenn xamul lu mu yor ci ay enregistrement tappale yoo xam ne dañ jaxase réew mi fu mu toll. Mais lenn.
Déglul, mu ne au bout des 3 années waa ji waxut ak Sonko. Ça veut dire que waa ji da doon wax ak Sonko, mu teg ci ne xamuñu ñaata ci enregistrement yu mën a taal réew mi la am. C'est que Babacar Touré dafa respecté wu sax ñi koy déglu. Mu ne waa ji xamuñu enregistrement yi mu am te mu mën a taal réew mi ñaata la. Lu Sonko wax ak waa ji, lu Diomaye wax ak moom, lu Atepa wax ak moom, su dee loolu mën a taal réew mi, ñu si yoon nekku ci. Mais boo demee ba ñuy wax xibaar nag, bu ñu duulal quand même, Babacar, il faut respecter nos intelligences quand même.
Mais li wóor mooy kenn xamul li mu yàq lan la, kenn xamul lu mu yor ci ay enregistrement tappale yoo xam ne dañ jaxase réew mi fu mu toll. Mais lenn na Sénégalais yi jàpp ko, buñ ko fàtte, ki nga xam ne moo ko présenté ci pour le cas de Pierre Goudiaby Atepa mooy ki nga xam ne mooy Mactar Subatel moo ko fa indi. Mactar Subatel nag, pour la petite histoire, en 2019 mooy ki nga xam ne Pierre Goudiaby Atepa jege woon, ñëwoon na ko jege, mu defoon ko jàppale ci affaire sonorisation ak ay matériel. Mooy ki nga xam ne moo luye woon camion boobu amoon écran bi, joxoon ko Ousmane Sonko, et au dernier moment ñu nangu ko ci Ousmane Sonko, delloo ko parce que nee na borom nee na waa kër Macky Sall la ñoo ko imposé pour mu bañ ko def. Coow amoon na parce que Pierre Goudiaby Atepa li mu waxante woon ak Mactar Subatel ak li affaire yi feeñoon bokkul. Bokkoon na ci ñi ñëwoon paa bi bu la kenn déggati ci coow li. Mais bu ñu demee au fur et à mesure ñuy dem ba coow lu mel nii lii am, parce que li tax lii mu garaaw, waa ji dafa enregistré ay nit, waa ji dafa créer ay conversation, waa ji dafa créer ay coow yoo xam ne ak ay werante yoo xam ne bu ñu ko tegee tey ci penc bi ñëpp ne dëgg la, jublu di attaquer ay nit, jublu.
C'est que Babacar Touré li muy leeral moom mu ngi dugal nee na waa ji dafa am enregistrement yoo xam ne bu génnee musiba am, mais waajaa ko créé. Léegi fan la Babacar Touré déggee enregistrement waa ji? Nu mu ko xamee? Lu ko leer ne création la. Atepa mu siq ak waa ji moo tiit yónni Babacar mu dem wax ak nit ñi muy défendre Atepa. C'est simple. Ndax moom am na logiciel buy justifier ne lii authentiqueul, moom am na ko. Loolu nu mu demee? Audio yi lan ak lan la lu mu ca wax? Turi Matar Subatel bi ñeenti yoon la ko indi. Sonorisation bi Matar moo ko loué. Sonko magu Matar kilifaam toog, ñu ne Sonko musigam bi wax ji ni mu leeree dafa ëpp, ñu ne Subatel musique moo ko ko jox. Léegi nag am ku wax ne bu ko Macky Sall yëgee problème lay doon. Yéen xam ngeen ne am na jamono joo xam ne saaga Sonko day joxe poste. Am na jamono joo xam ne saaga Ousmane Sonko moo gën a dox ci réew mi. Tuumaal ko xas ko mooy li gën a dox. Am na jamono boo xam ne bëgg Sonko menace la, moom boo koy bëgg génn moom. Yéen xam ngeen li ma wax, yéen a ngi fi, mën a ngi fi, xam ngeen li ma wax. Kilifa Matar bi dem na ko jëlil bagage yi ndax Sonko Atepa mi ngi ko luwee, Sonko la ko jox, sonorisation baa ngi dëbb dëkk bi, xam ne ne yaa ko luwee dafay indi problème, ñu nangu bagage yi. C'est simple. RTS saa yoo taalee seetaan Sonko, kañ ngeen gëj a gis Sonko RTS? Du fa daan jaar. Télé yi pour inviter Sonko dang daan Pape Alé Niang, lu tax mu yàq, mu ñàkk contrat am 2STV? Invitation Sonko. Kon Ousmane Sonko tey la neex a faral, waaye faralaan ko dafa métti woon. Xam ngeen loolu. Wax naa leen ne dina am audio yu génn. Benn kilifa bu mag di wax ne Atepa góor jigéen la, franc-maçon la. Te bi Atepa demee Pastef la Ousmane Sonko xamante ak ay avocat góor jigéen LGBT. Ci la Ousmane Sonko góor jigéen yi mu dalal Sénégal yépp xariti Atepa leen moo ko introduire Sonko. Burok boobu, Burok projet Ziguinchor ba, Atepa moo ko décoré, décroché, jox ko Sonko. Ay góor jigéen lañu. Ousmane Sonko du góor jigéen, bëggul góor jigéen. Mais dama bëgg yéen ñi bokk Pastef, xam nga nit suy wax Da ngay gëstu waxam, xoolaatu wax ji, ndax dëgg la wala du dëgg, ak lan moo ci nuru dëgg. Kañ la Ousmane Sonko def relation, def commencé am relation ak ñi ñuy tuumaal LGBT bi Atepa demee? Relation yooyu kan moo ko décroché Sonko? Parce que Sonko wax na lu leer, mu ne amul relation internationale, xamul njiiti réew, yéen jeunesse su Sénégal la xam. Te Walfadjri la ko waxee woon, maa ko seetaan. Mu ne amul relation internationale, demul fenn, moom yéen la am. Sonko moo wax lii, ma dégg ko, maa ko seetaan direct Walfadjri. Léegi nag kan moo décroché Ousmane Sonko relation yooyu? Pierre Goudiaby Atepa la. Mélenchon, bàjjanu góor jigéen yi, lu ko indi Sénégal? Atepa la. Moo leen xam, moo jëflante ak ñoom, mais Sonko jëflante wut ak ñoom, xamut leen. Ousmane Sonko lu mooy réew mi xamu ko, mais Atepa moo leen xam, décroché leen, indi leen. Gis ngeen góor jigéen yi di dugg Sénégal ak a génn. Lii ma leen di wax, c'est vérifiable. Ñu déglu Babacar Touré.
Saaga ay nit, jublu di xas ay nit, fekk nag waa ji lépp daf ko monté ci li nga xam ne mooy intelligence artificielle ak ay ordinateur. Léegi nag vidéo bi ngeen gis ni vidéo propagande la.
Waa ji ci waxtaanam ak Atepa, Atepa daf doon yàq keteme ay kilifa. Atepa tiit, mu ne audio yooyu bis bu génnee ci penc bi day indi jaxase, te waajee ko formé. Maanaam waa ji nag ndaanaan la de, day jël audio Jomaay, jël audio Sonko, jël audio Atepa, def audio bi Atepa di xas Sonko ak Jomaay. Xam ngeen Atepa defoon na fi audio 8 minutes ci jamono élection yi. Déglu leen bu baax li may wax. Ne Ousmane, ne Jomaay amul capacité bi, munta jiite, munta. Audio bi yéen a ngi koy fàttale ko. Wane na Amadou Ba moo am qualité yi. Xam nga yéen a ngi fàttale ko audio bu 8 minutes la. Atepa di yàq keteme Diomaye Faye. Loolu la kii di wax ne nag su génnee dina garaaw. Babacar Touré, soo génnaatee laay mën a wax, su bugguma yàq. Atepa yàq na Njaajaan Njaay te muy xariti Sonko, nekk ak moom Sonko. Jomaay am rendez-vous ak Ben Salman, mu bëgg Sonko dem, mënta nekk. Rendez-vous bi yàqu, Atepa moo ko yàq. Góor jigéen yi Sonko xam ñuy dugalante gouvernement bi, Atepa moo leen booleeg Sonko. Sonko xamul góor jigéen. Man duma Sonko, faraluma ko, nekkuma fii di jéem a tourner pour dem ci Sonko. Non, man Amadou Ba, Macky Sall, point. Nit da ngay am nga gore, nga ñàkk nga gore, te nitu intérêt la, foofu laay toog. Mais xamul góor jigéen nag. Loo bañ bañ nit ki, waxal ko dëgg. Ki ko indil góor jigéen ñi boole kook ñoom ñépp, Atepa la tudd, mooy seen xarit. Ak yeneen ak yeneen yu Atepa def, mais ñëwaguma ci loolu.
Dem woo waa Gelongal pour nu filmer ko, ne comme qui, comment il s'appelle, Cheikh Yérim Seck moom, je peux être sûr à 100% que xam na waa ji kan la, xam na li waa ji def, xam na ni waa ji dóorkat la. Mais nag il s'est prêté à son jeu. Ki nga xam ne nag xamul kii kan la te mu bokk ci ñi nga xam ne dañ ko trompé, parce que Pierre Goudiaby Atepa non seulement daf ko dessiné loo ay ville ak ay liggéey yoo xam ne fayuñ ko ko, mais deuxièmement dafa commettre l'imprudence bu présenté ko ay nit fekk xamul nii kii kan la exactement. Naka noonu waxtu wii may wax ak yéen, jàpp nañ ko, mu ngi fële.
Mu ne Cheikh Yérim Seck xam na waa ji bu baax, mais Atepa xamul. Atepa mi nga xam ne jamono Mobutu la doon wax ak président yi. Atepa moo defar, moo dessiné Banjul lu bari, aéroport ba. Atepa moo dessiné Abidjan, Atepa dessiné na Gabon, Atepa dessiné na Congo. Ba muy am milliard, Cheikh Yérim a ngi dox ak yu kenn xamul di dem jàngi. Nga ne moom mën na koo nax.
Waa léegi nan leen lay présenté nit pour mu nax la, nga ne yow mi moo ko présenté ca biti, Matar Subatel ci biti, jox leen ma waaj ba nga présenté ko sa doom jigéen, defal ko anniversaire këram, ànd ak moom Dubaay, ànd ak moom Màkk, jël Sonko boole kook moom, Sonko déggal la di wax ak waa ji, waa ji di régler ay milliards, Sonko di ci am. Nga ne Atepa moom innocent la. Eh waay Samb, Cheikh Yérim moom, ndax am Yérim it dafa bëri xam-xam, luñ ko tuumaal moom la, boppam bu rëy boobu.
Prison, placé nañ ko sous mandat de dépôt tey, mais du ngeen gis benn presse bi ni ko, parce que nee nañu géré nañu presse bi ba kenn du ko wax. Man nag Babacar Touré kenn géré wu ma, moo tax dinaa am liberté wax ko. Mais pour vous montrer li nga.
Xam na ne presse bi yëguñ ko, ndax mbir mi yooni Subatel Musique ak Matar nekku ci, yoonu Cheikh Yérim newu ci, yoonu Atepa newu ci. Jigéen moo yóbbu ndaw waa ji parquet financier ci 100 millions, waa ji fay ko. Lu ci yooni presse bi? Amir Abo Mbacke tojut fen, siwut, yaa ko siwloo di. Léegi nag dafa bëgg presse bind ci, mu tuumaal presse sénégalais ne dañ leen gérer te man géré wu ma leen. Mën naa waat ci Yàlla ne amul benn journaliste bu ñu wax ne bul wax ci coow li, amul. Moom mooy duul pour coow li rëy. Léegi pour ku ko laaj mu jox la information, nga bind coow li rëy, ñu dajale preuve yooyu. Ñu dajale preuve yooyu pour am liñ bëgg pour setal Atepa, ndax yàqu-yàqu yi dafa bëri.
Mooy Gelongal dañ leen utiliser, fa ne dañ leen di fay. Tey Gelongal bokk na si ñi nga xam ne ñu ngi porter plainte contre waa ji.
Waxoon naa leen lii ci commencement bi, Gelongal dafa porter plainte pour deux choses. Benn, photo yi ñu ko jox baaxul, ñaareel ba fayuñ ko. Mais ku dégg yow ni ngay waxee xam ne yow leen gérer. Bàyyil journaliste Sénégal yi dañoo diñ, dañuy liggéey ci la ñuy dund.
Fay leen seen xaalis ci liggéey bi mu def, parce que vidéo yooyu moom la ñu utiliser nii tey pour ñu illustrer leen, won leen les, comment on appelle, la gravité des actes yi nga xam ne waa ji commettre na ko, parce que kenn xamul fu mu yem, lan la waxal, lan la yoral ak lan la demal ci ñi nga xam ne ñooy autorités yi. Maa ngi leen di jox dernière partie bu vidéo bi, parce que uniquement ce soir ci lii rek laa yem. Ma jox leen dernière partie ba vidéo bi nga xam ne dama ko dagg ci projet boobu pour ngeen gis xam waa ji mooy kan.
Cheikh Al Amir, son Excellence, je ne peux mesurer l'honneur que j'ai de me retrouver aujourd'hui devant vous.